Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Internaute ak téléspectateurs yi nuy seetaan, dellusiwaat nanu ngir janoo ak doomi borom bàmmeel bi kenn bëggul bu Cheikh Mouhamadoul Moustapha Sy Al Mourchid. Nu fas yéene jàkkaarlooti ci xam-xam, rawatina xam-xam bi gindi doomu aadama ci jafe-jafe, ci tolof-tolof, rawatina ak tawat. Tey nag ñu am tomb bu am solo bu nu fas yéene waxtaane ci biir néegu sëy, rawatina soxna yu jigéen yi. Sëriñ bi, laata ma ciy sori, ma nuyu la nga nuyoog ñi lay seetaan.
Sëriñ bi, maa ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu suma borom.
Jërëjëf, ma itam maa ngi lay ñaanal jàmm ju sax dàkk. Sëriñ bi, dama bëgg nu xuusati tey ci néegu sëy bi la yoon nag damay jël benn tomb bu soxal jigéen, te moo di jigéen ñi nga xam ni dañu nekk ci sëy toog diir bu yàgg lool te mësunu am njaboot. Am ci ñu nga xam ni danañu dem bay am yaakaar, faf Yàlla mujjul mottali yaakaar ba. Nu bëgg nag xam yan ñoo koy faral di sabab.
Waaw, jigéen bi Yàlla nattu nekk ci biir néeg di xare, ku sañoon boo gëstoo gis takk ndeer te mooy doom. Waaye nga bàyyi xel ne doom kenn waxaale ko woon ci biir néegu sëy. Ca topp mooy gàllankoor boobu ni mi koy jigéen di amee, li ci ëpp góor lay nekk. Waaye àdduna bii ñu toll ñoom buñ ko bëgg a nangu, en général jigéen rek lañ koy ji. Waaw, parce que moom la Yàlla sarax ci sagari njaamam mu yor pañe bi, war a nduggi def ci pañe nekk ku ko yéene dem marché dellu si waat ak koog loxoy kese, ñu ne la yaa ndugul. Mais parfois nga dem fekk marché tëj di, wala déet, parfois nga dem fekk lu ju manqué di. Tamit noonu lay demee ci biiru nit. Léegi nag bu fekkee pañe bi jigéen yor mooy biiram, ki ko war a jox lujum yi, fa mu jëndee lujum amu fa lujum. Léegi ki demoon marché nduggi dana indi ndugg. Yow li ngay xaar rek mooy joxe naa sama dépense, kon dama war a añ. Mais est-ce que calculé ndax jën am na? Est-ce que calculé ndax lujum am na? Boo paree ci ñoom ba noppi, est-ce que calculé nga ndax prix bi yéeg na? Te mooy biiru góor li ci war a dajee ñoom it pour def ci pañe bi dara, ndax lépp daje na. Moo dégg nga maam déet. Donc jigéen bi pañe la moom day dem duggi rek, mais marchandise bi ci war a nekk góor a koy travailler. Sañ-sañu jigéen nag mooy ndax bi muy dem marché pañe bi tilim na wala set na, moom loolu amul ko njariñ. Te mooy gannaaw ba mu nangoo ne maa ngi sëy, waxaale wul kenn ak doom. Donc daal loo ko jox ci pañe bi dana ko togg, bu yekk ya dana ko yekk, ñor naam ñorut nag responsabilité am la moom. Te mooy ki nga jox can mu war a sëy, donc farataam mooy mi ngi ci néeg bi di xare, dana am njaboot am dun am njaboot, loolu nekku ci loxo nit, ci loxo Yàlla la nekk. Mais tawat day am ci jigéen. Jigéen bu amee fibron njaboot du ko yomb, bu amee kyste njaboot du ko yomb, bu naqam tilimee njaboot du ko yomb, bu dëkkee naan ay pilule yi ñu naan doom du ko yomb, bu ko ndoxu si sonalee Dana indi gàllankoor. Bu ko hémorroïde sonalee dana indi gàllankoor. Ba cay topp nag mooy yi rab bañ a d'accord ak sa borom kër, ndax sëy bi rafet na, ànd na ak ndax rab bi war a d'accord duñu benn. Noonu valable tamit ci góor moom it, ndax ay soldaaram doy na wala doyut, parce que bu doyul duñ ko laaj jigéen, góor lañ koy laaj. Léegi nag ngay sëy normal ak soldaar yu doy duñu benn, te yooyu dañ koy jaawale. Nit ki mën nga bañ a tële, nga baal ma ci terme bi, di sëy normal, sa liquide normal, sa njaboot du sos. Léegi fan la blocage bi nekk? Faaw ñaar ñëpp dem traité ji, defi consultation. Mais bu dee dañ koo bëgg a jiiñ rek ki war a yor pañe bi, problème day am. Sànni ma bàyyi ma doxal.
Bu ngoog kon nag yéen internautes yi ñuy seetaan tey, gis ngeen tomb bi nu indi, solo si ëpp na, mooy jigéen ñi nga xam ni dañu nekk ci sëy toog lu yàgg lool te njaboot sosuwul. Ya koy sabab am na ci yenn nat yu ci kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy lim bi nga xam ni dogalu sunu boroom la, tudd na ko, tudd itam yi nga xam ni feebar moo koy faral di def, moo xam fibrome la, kyste la wala naq bu tilim. Loolu émission ya ca gannaaw wax nañu lan mooy naq bu tilim. Am itam yu nga xam ni rab moo koy def. Mais sëriñ bi léeg-léeg ci biir ñooñu dina ci am ku nga xam ni naam sax mas na am benn bant ci sëy bi, waaye benn bant boobu ca lañu yamandi, toog nañ lu yàgg lool amaatuñu keneen. Loolu ndax même chose la ak yi nga tudd léegi?
Ba tey bokkul. Da nga gis njaboot bu am benn doom toogaat 10 at wala ay at 7 doo gis ëmb. Loolu ñaar dana ci laxasu. Def-def te muy liggéey dana ciy bokk. Ñaar, nga jël ay pilule doon ko naan wala liñ naan tuddee planique, mu dem ba fatt sa yenn trou yi, parce que deret bi nga war di génne yow farata la ci yow. Donc su génnul mi ngi dajaloo. Léegi moom suy dajaloo ban espace lay occupé ci biir yaramu nit? Mooy waral en général ñi koy def ñëpp da ngay jékki-jékki gis ñu toll nu leen neex, am yaram, mais gënul. Waaye ci jamono bii benn côté farata lay nekk, ndax jigéen tamit nef baaxul ci moom parce que dafa métti. Waaye da nga gis koo xam ne dina am njaboot toog ab diir du amaan njaboot, day fekk xale bi ñëw gannaawam parfois mu tàng jër. Maanaam li ëpp li ngay def mooy xale bi ñëw dafay yor sagaru njaami boppam, maanaam dafay am yëfi boppam. Bu amee yëfi boppam nag mën na nekk sax, xam nga yëfi bopp, maanaam ñi déggu li ma bëgg a wax mooy maanaam nit mën na ñëw Yàlla sarax ko ciru boppam, bëggul keneen ñëw. Nit mën na ñëw rabam ñëw tàng jër, lu waaj jëram ëmb mu yàqu. Nga jàpp ne jigéen ji mooy def planique wala moo bañul jël dara, fekk pourtant ci xale bi la. Parfois tamit mu nekk ci góor ñoo xam ne di nga am soxna yoo xam ne boo xasee jàdd ak ñoom dootoo amate ak ñoom njaboot, ndax ñoom it seen rab dafay contrôler wu seen casier judiciaire. Ma dégg li ma bëgg a wax am déet. Mu des ci diggante boobu ñoom ñaar fan la problème bi nekk encore. Beneen ba mooy man nga jël soxna doo amoon moom njaboot, Nga bàyyi ki fa jëlaat keneen, doo am ak moom njaboot. Nga demaat ca ñetteel ba am ak moom njaboot. Mën na nekk. Mën nga jël benn doo am njaboot, nga jël ñaar ñëw am ci njaboot. Parfois ñu jàpp ne jigéen bi la, fekk du nekk jigéen bi. Yéen ñaar seen ñaari ndox yi mënuñu composé wu. Wa jaxalna minal maa'i, miim la wax lif ko dog ci kant gi soog a ñëw. Kulli shay'in hayya. Donc ndox mi jigéen góor war a génne joxe ko, am na benn dix bu koy contrôlé wu ci kanamu jigéen. Ndax est-ce que c'est normal ndox mi war a créer spectacle wala déedéet? Ak bu produire spectacle, spectacle bi war a ñëw lan lay indi ëllëg ci àdduna bi? Moussa alayhi salaam àndul ak Xadir, fekke xale bu taxaw ñu ñàdd ko, mu def lan? Dóor ci miir bi mu wàcc. Ñu ne Moussa alayhi salaam rey na nit. Fekk Yàlla sarax na ko ci sagara njaam yi, mu xam ne xale bi bu juddee kaafir lay nekk te dana déstabiliser pouvoir seen waajur yépp, yóbbu nañ ci beneen diine, mu détruire ko mu jàll. Waaw, parfois ci biir protocole sagara njaam yi loolu da ciy am te nit du dégg loolu, parce que am na ñoo xam ne du n'importe qui moo leen war a ëmbati. Ndax moment bi ngay nekk soxna, parfois dixi bi di calcul ndax yaa ngi nekk en l'aise ou sa xol mi ngi sedd wala sa xol mi ngi tàng wala fan nga jugee. Tàngoor yooyu yëpp nag bu fekkee disque bi mënu ko contrôler wu bàyyi lépp mu jàll, àdduna tukki, faaw muy segg. Bu fekkee ne koo xam ne amul sagari njaam nag, mën na yor disque boo xam ne du nekk apprenti digital, lu ñëw mu bàyyi mu jàll, ëllëg loo am baax na, mais boobu gënul. Dëgg li may wax de, ah kon nag ñi dee am parfois pencum wolof da ngay bëgg a waxtaane li la Yàlla sarax. Parfois am ñu ne yónnee courrier na la wàcce ko mu xaw woyof, ñu comprendre li nga bëgg a wax lan la. Donc man damay jàpp ne su may wax jàmm bu suufee ci kanam boromam mooy wax. Damay jàpp ne kon su may wax ñi may wax ak ñi ngi dégg li may wax. Moo tax parfois bu fekkee dafa diis ba nit ki comprendre li ma bëgg a wax, mu baal ma ko. Ndax parfois nga def émission ñu ne la waxal sëriñ bi na ko defaat, donc du mën a nekkaat. Donc lii waral parfois ndox bi góor di génn jox jigéen, dixi bi di ko segg ba lépp du jàll. Dañ la wax ne la jigéen fekki mooy sa njiglaay, waaye booy fekk yan sagari njaam nga yor laaj la, booy fekk yan arme nga yor. Bu dee da ngay fekk ngir lan natt suba bi ma am lu ma fa yóbbu, dixi bi du ko bàyyi mu dem. Bu dee da ngay fekki pour déwén na ma may billet avion ma dem Qatar wala ma dem umra ji, du sotti. Bu dee da ngay fekki pour naa ko chercher pour mu jox ma kayitu kër, jarutu ko, parce que yooyu jënd ak njaay la, bànneex mooy fay prix bi, ku nekk dem sa yoon, mais Yàlla du ko enregistré. Te Yàlla nag bu enregistré wul du sotti. Moo tax lu lépp li nit di def, innama amruhu isha arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun fa subhana lazi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Alif lam mim zalika alkitab la rayba fi hudan lil muttaqin. Lay ndeysaan, lay ndeysaan. Moo tax façon diction yooyu dafa bari ay laaj yi ñuy laaj entre nit ak nit. Ndax yow it li nga may jox Bu ko disque bi bàyyee mu jàll, en tant que man jigéen ci alastu bi rabbikum ji, ndax xaalu balaa ndaxam lay ne wala laa, maanaam disque bi su validé ba bàyyi mu jàll, am na beneen onduleur bu koy enregistré ci biiru nit, mu war a jugee ci lumbu deret commencé def ay démarches am. Mais bala ma ko enregistré ngir mu jugee ci lumbu deret jàll, mais di nga signé contrat bi, waaw wala déet. Bu Yàlla yëgee nee nga waaw ba noppi te mu xam li nga yéene sa biir xol, am na beneen onduleur bu war a ñëw désactiver ko, muy waral ëmb bu tuuru. Ñu naan dafa gën, dafa gën, mais parfois sagari njaam yi bokk ci. Léegi kii ñëw désactiver loolu kan la? Ou mu nekk rab, ou mu nekk shayatin, ou mu nekk bi ngay fekk yéene bi nga am, Yàlla fayaat na bor bi. Léegi nag gàllankoor yi pour nit comprendre ko, su dee da ngaa dajee ki yor 1 giga, c'est compliqué pour mu compliqué la loolu. Waaye tamit nga bàyyi xel ne lu am ci penc mii la, xaayan ko dégg séeréer nag, sànni ma bàyyi ma doxal.
Mu ngoog. Kon nag yéen ñi ñuy seetaan, rawatina yéen ñuy seetaan Ken Bougoul TV, ñu ngi leen di jaajëfal. Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy la ñu doon waxtaanal ci tomb bu nga xam ni am na solo lool, rawatina jigéen ñi nekk ci néegu sëy, mooy ñi nga xam ni dañuy am jafe-jafe njaboot. Doomi borom bàmmeel bi wax nañu ya koy sabab. En tout cas la ca ëpp solo mooy bu ñu ko jiiñ soxna yi rekk, sang yi lekk-lekk ñu am ci wàll. Dégg ngeen explication bu leer bi mu ci indi, macha allah. Mais sëriñ bi am na nag ñu ni kot di nu déglu, di xaar rek nga daaneel, mu xam wan yoon la war a jaar ba janoog doomi borom bàmmeel bi, nga indi saafara ci ay mbiram ci kàttanu sunu borom. Ki nga xam ni benn ci ñaar yi ñu tudd dal na ko, xamul nag cause bi exactement ban la ci yi nga tudd. Kooku bu bëggee saafara jàngoroom jooju, wan yoon lay jaar ba janook yow?
Xam nga ñi mu dal, bu dee góor bul nangu yow dong dem di defi consultation wala def traitement, bu ko nangu. Bu dee jigéen bul nangu tamit yow dong di def traitement bi. Donc waxtaan leen seen biir ba juboo. Bu juboo amul, bul ñëw ci man. Bu dee tamit maanaam jamono dalaa jàpp, boobaa d'accord naa nga ne nan defal kii traitement, bu jàllee keneen ñëw. Waaye même bu dee yow jigéen dong da ngaa jóg dem di faju ji te kee d'accordul, donc mën na compliqué. Waaye man nga tamit jóg ñëw faju si, fekk problème ci yow dong la. Mais man bu ma consulter rek dinaa xam problème bi fan la nekk. Waaye bàyyil xel ne du ñëpp ngay seetal gis leen. Loolu day am ci nit. Am na ci nit ñoo xam ne sax da nga leen seetal doo leen gis. Loolu du jeex. Du ñëpp tamit ngay liste xaaral gis leen, amul. Du ñëpp tamit ngay mën a boole ci même liste ñu jàll. Faw am ñoo am seen cas individuel lay nekk, ndax Yàlla leen ko sarax. Waaye lu mën a xew, donc numéro yi affiché ci baaru écran yi, boo ci wootee nga jot ay ndaw. Buñ la waxee tontu bu la leerul, bàyyil ma message ci téléphone 502 bi. Bu dee urgence bu mënul ñàkk, nga woote ci WhatsApp Tigo yi wala urgence yi. Ndaw yi ngay jot danañ la wax yan yoon lay recevoir, lay jaaree. Bu dee rendez-vous privé dina am à partir de 20 heures jëm kaw, yooyu doo fi daje kenn. Bu dee urgence mën na nekk ci même jour bi, mais faaw nga bàyyi xel ne ticket de urgence ak garab bi ñu lay jox du benn. Bu dee jour consultation nga bàyyi xel ne mardi la, mercredi la, jeudi la, samedi. Table Tivaouane la, Dakar. Bu dee yow mu nekk région yu sori te mënoo ñëw, Mën nga jaaree consultation en distance, mooy fa nga nekk mën ngaa toog def dépôt Orange Money ou Wave ci ñetti numéro yooyu. Soo paree ndaw bi ngay woo dana enregistrer sa tur ak sa tur waajur bu jigéen, yónnee ma rapport bi. Dana la wooxaat revenir la jox la sarax yi ngay génne. Soo ko génnee ba noppi dana la wax ne la dimanche mën ngaa ñëw. Soo ñëwee mën ngay jàkkaarloog, mais bàyyi la xel ne consultation en distance bi munul bokk ak consultation kii ñëw mardi ou mercredi ou jeudi ou samedi. Ndax bu dee ñi ñëw ci semaine bi li laxasu ci yow ba ci say maam maamaat ba li la jege lépp mën naa la ko tegal ci ko taabal ji te benn du rate. Ba bépp organe bu def ngànt ci yow mën naa la ko génne ne la fii la. Mais loolu bu dee téléphone la du ma ko man, parce que dafa am loo xam ne awma sañ-sañ di ko joxe. Mais yoon yi boo ci jaaree danañu seqi sagaru njaam ci li ma Yàlla sarax ci jaman jaamam bi ma sàkk jox la. Bu gënee Yàlla mooy nangu, bu gënut wallahu yaxsimuka mina nas. Waaye ba tey nga bàyyi xel ne ñoom seen biir jigéen dina sëy bëgg lool njaboot, boroom këram bëgg lool njaboot, Yàlla natt ko ne ko soit njaboot bi wala soxna bi koo ci gënal, mais du ko xam fu mu koy nattoo. Mais la la koy xamal mooy yu ci bëri dana la ko woon ci biir gént, mais boo xëyee lépp ngay fàtte. Mu wane ne rab bi enregistré wuñ ko actuellement, mais sarax lay laaj. Léegi bu dee day laaj sarax, il faut solution am. Bu solution amul Yàlla seetaan la, ngay wër njaboot di wër njaboot ba mu xëy taxaw, doom juddu yaay dugg ci bàmmeel, wala doom juddu baay dugg ci bàmmeel, lu ko gën. Fekk Yàlla xamut lu war, lu jot la xam. Bëgg yàpp warul tax loo jot jàppee ko comme res. Déggoo ma de, lu ñëw Yàlla na doon li gën ci yow. Mais solution yi mooy yoon yi ma la wax, sànni ma baag yi ma doxal.
Jërëjëf yéen téléspectateur ak internautes yi ñuy seetaan, yow mi nga xam ni da nga soxla Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy, wax na la ko, adresse bi benn la, région bu Ndakaaru, poste Thiaroye, tableau Tivaouane. Numéro téléphone yooyu ngay seen mësul soppiku, waxtu woo ci wootee rek ndaw ya ngay jot ay ndawam lanu daanu la déglu. Sëriñ bi, xanaa rek ñu doy loolu ci waxtaan wi, ma ñëw ci actualité. Président Bassirou Diomaye Faye ma ngay wéy di jéem a joyanti réew mi. Jamono yi ci ginnaaw nag demoon na ci région bu Thiès xooli suuf sa fa nekk. Am na nu wax ni daal ña ca am terrain daal terrain ya awul yoon. Am na sax ay kilifa yu ñu ci tudd fii ci réew mi. Loolu yan njàngat nga ci am?
Waaw, wax dëgg Yàlla day président Diomaye ñu ngi koy encouragé, di ko soutenir, di ko ñaanal Yàlla suñu borom mook Seydina Ousmane fi ñu teg seen tànk nii. Li xale yi dinaan fi nga wokk foofooy xasan, ñoom fi ñu wokk foofu moo baax. Ba ñu mujjee toog fi waxoon naa la ne leen fexe ngeen ba Ndakaaru moom béy bu ñuul kenn mënatu ko fee gis, waaye xam naa ne tamit xaru ngunu ngaana kenn mënatu koo gisati fi mu toll nii. Xam nga lu ngunu ngaana? Xarum borom ñaari tur mooy ngunu ngaana. Waaye su doon wër fajkat yi benn benn yi ko xam da nga leen compter. Ngunu ngaana mooy xarum borom ñaari tur yi, kenn mënatu koo gis Ndakaaru. Wëral dara li xool rek ba xam ne ko gis. Waaye bu dee da ngeen a jàpp ne ngunu ngaana mooy fay coowal suuf yi, da ngeen yàq xaalis rek. Wala ñoom sama mbokku fajkat yi, jigéen ñii fi nekkoon ku leen ci seet si fay leen, lekk leen, bu ngeen paree bu leen liggéey dara. Ndax ñoo la gënoon xam ne bés bii dina ñëw ci seen kaw. Àdduna nag ku nekk li nga leble rek ngay fayee ko. Yéene wuñ leen ko de, mais ñoo ko leble.
Donc gis naa président Diomaye keroog bi mu demee Thiès, wax dëgg Yàlla, suñu mbokku maire Babacar, ma déglu discours am moom it, da ngay gis ne maanaam Mbour 3, mais ay at ci ginnaaw ñaata kër dañ fa daane woon tas tasar, dégg nga ku ci wax. Waa léegi pourtant ñooñu ñi daane woon seeni kër, yàq seen alal, ci réew mi lañ bokk, dañoo am ndey ami baay, malgré dañoo néew doole, néew ku leen soutenir, waaye tey Yàlla dikk na. Xam nga bu ñu demee ba gis naa ci liste bi borom média bu rëy boobu noonu, moom bëgguma tudd tur, ñu ne am na fa ay hectares ak lu gàtt loolu dëkk Thiès, borom bopp bi rek na am na fa ay hectares. Xaamaan bu ñiibi du ma tur ba léegi de, xaamaan bu jigéen, xam nga ki may wax, yow la nga jugee ñiibi ba Thiès dafa am hectare, te yow daaw ci waxtu wi jaay ko café nga woon, nekk ci gaarasu ndékkikaay yi. Kon yow léegi hectare yi moom fu mu jugee ci salaire député, te yow député ensemble dafa gum ne 2 ans, mais salaire député akul yenn yi passe aller retour ñii beeg Ndakaar dong mu fay génn cinq benn hectare ci suuf, bii bukki, bii njuur, bii Sàmba, bii ki ñaaw bàyyi ba pare ngeen ne kenn du ko fi waxee. Président Diomaye, Seydina Ousmane, bu leen teggi seen tànk. Réew mi ñi baax ñëpp ñu ngi leen di soutenir. Li leen laaj dafa simple de, li ngeen gëqoon génne leen ko, loolu la leen laaj. Suuf si ngeen daggoon séddoo, delloo leen ko population bi, loolu la leen laaj. Àllu réew mi ngeen tajoon dem umra lànk na du ngeen ñibbisi, da ngeen ñibbisi ci réew mi. Dañu dégg sax benn mbokk ndeysaan ba ki mu ne ma xanaa Seydina Ousmane daa am lu mu lay jox quoi, ndax défendre yi dafa métti. Ma ne ko sama mbokku frère bopp dañ koy wax barki démb, ma ne ko jour biñ koy recevoir ñu war a dem, gars yi di dem Gam, di dem Ziguinchor, ma ne ko 9h laa génnee Ndakaaru ba 16h maa ngi ci biir Tukaar ak Joyin ak Kër Martin àll boobu. Te man ak ñin ko bokkoon doon def suñu yëfi bopp, xaaj yooyu sax duñ jullit. Ma ne ko waaye liñ juuboon ci ay gubu dugub di def suñu jat kenn xamul nu mu toll. Ma ne ko te mën naa laa waatal ci barke Muhammad, man maa fay lépp. Ma ne ko séntu ma ci woon jërëjëf, li ma si doon séntu mooy ëllëg néew du joole yi am ku leen sol robu avocat, te mooy tey li xew. Léegi nag comme ñun dañoo néewoon doole, moom mu ñëw war ñoo fayal solul robu avocat yi, yaa xaj dañ koy appuyer, ndax bu dee man moom soxlaa ma ko ma sol robu avocat, ndax maa ngi xëy maa ngi wàcc. Mais am na ñoo xam ne seen loxo dagg nañ ci, entre ñun téye ci prison yi, am ñu ñàkk seen i bakkan, am ñu ci ñàkk seen i liggéey. Sama kër soo demee fenêtre ba fële ci appartement ñoom Ahmad ba fan bu jël door bombe lacrymogène verre yi toj, ma fa tegee ba léegi nii. Waaw, loolu yëpp yéen ngeen ko doon def, ngeen ne tey duñ ci wax, danañ ci duut baaraam ku mu neex meral. Dama ne Seydina Ousmane, président Diomaye, fi ngeen wokk ku foo xasan, réew mi ñi bëgg njub ñëpp ñu ngi leen appuyer. Sànni ma baagi ma doxal.
Mu ngoog kon nag internet yi ñuy seetaan la ñu war a wax jeexul, waaye waxtu wa jeex na. Kon nag sëriñ bi nga tàggoo ba beneen.
Bàkk tey sargal Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha, ku mu am Yàlla na raw, ku mu am Yàlla na mucc, ku mu am Yàlla na moomal, ku mu am Yàlla na dajale, ku mu am Yàlla na nga téye ba doyal, waaye ci leeru yonent bi. Wa ma saalaka ala laahi bi asiisin wa salaamun aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Sant sama mbokk bopp bi kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha. Waaw, ndax daf ma wax wax bu doy waar.
Moom kenn bëggul. Mu ne ma man dama defe ne dafa am ñu ma yéenewul Sëriñ Moustapha. Moo tax ñuy seet jamono bu nekk luñ ma sosale ndax ñu isolé ma ci sa xadara. Mu ni ma te tiitaruwuma, Yàlla moo ma boole ak yow. Mu ni ma te kenn mënu ci dara nag. Wa tabaarakallahu, lu mu defoon daaw ci gàmmu gi def na ren lu ko ëpp. Ma bëgg ngeen bàyyil ma fi kenn bëggul. Waaw, bu ngeen xamul ci lu mu nekkit, ngeen may ma man ma xam ci lu mu nekk. Waaw, ndax ñemewul teg tànkam fu ma ko waxul, walla bu koy def nag day fekk yëguma ko.